Waa na nga def?
Daal nii rek.
Ah Mamadou, loo bëgg ma def ko. Toog fii jaamu Yàlla. Bu ma sonnee ci gune yéeg ci kaw féexlu. Lu may def, loo bëgg ma def ko. Ah, loolu dong lay laaj Mamadou.
Xam nga Jibi.
Ah.
Man sa mbir ngay bëgg a jaaxal.
Ah, loolu la ci jaaxal.
Ndax Jibi, liggéey nga ba retraite. Liggéey naa ba retraite.
Waaw.
Te Jibi, lu mu gàtt gàtt ma gën naa la 2 at.
Loolu dëgg la.
Ku la xool xool ma.
Ci
Xam ne yow ne wa jutus. Ah?
Daal li may wax sa pexe yaa ngi nii rek. Man xam nga lu ma bëgg.
Ah.
Nga wax ma loo bëgg ak luy say tànk.
Luy samay tànk ci lu demee na.
Waaw.
Mais Jibi, dama bëgg lii nga nekk.
Ah.
Ah, boo xëyee toog ci suuf ci suuf, ah, ban ceeñeer li dem nga yëg ci kaw. Daa lii laa bëgg nga jóg ci.
Waaw. Ah, léegi su ma jógee lu may def?
Nooy def?
Ah.
Mais Jibi, da nga fas yéene dee nii rek ci benn jabar bi nii rek.
Mu waay. Sama benn jabar ju baax ji nga xam ne baax na ci man. Aw ma benn problème. Mi ngi may defal li ma bëgg.
Ah.
Ma du ma ci des ba dee ci.
Moo taxit dee doo nga fii nag suul doo nga des ci yow, dee nga ba noppi. Fi ñu toll da ngay dox nii rek.
Waaw. Ah.
Mais yow dee nga ba noppi. Xam nga fi ñu toll lu des ci yow. 7 mètre percal.
Ah.
Libin ak cuuraay.
Ku fan tas.
Ku fan tas.
Gis nga yow.
Ah.
Yàlla ma Yàlla musal ci sa gémmiñ gi. Bu fekkee lii dong moo leen di ci man daal.
Ah.
Dee fi gëj.
Ah, d'accord, d'accord, d'accord. Xam nga yow nit ñi dañu naan cadavre ambulant. Xam nga cadavre ambulant mooy ñi dee ba pare di dox. Mais yow da ngaa dee ba pare ni wàpp ci benn béréb. Ah?
Daal yow daal sëñ bi.
Ah.
Yaa bari pexe dëgg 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 dëgg.
Waa Jibi, léegi dama la wax bëgg wax benn affaire.
Ah. Ah.
Yow Jibi, adduna bi ñu nekk, dee day bette. Du dëgg, du tàggoo de.
Dëgg la. Du tàggoo.
Du ni konko mukk à la porte.
Waaw, loolu dëgg la.
Ah, loolu leer na la. Feebar a ngi fi, tukkee ngi fi. Moo yow sa benn jabar bi nga yore, loolu yëpp maari suma subhaana bu ci benn dalee no bu keroog noo def ak sa njaboot gi, sa doom yi?
Ah, yor leen.
Ci naka?
Ah, yor leen rek ni sa morom yi def, yor seen doom.
Ah bon?
Ah oui. Dama bëgg nga wax ma lii sa soxla ak li ngay wut si, parce que yow ku la gis ku ne xam ni yaay bay pexe.
Xam nga Jibi.
Waaw.
Wax naa la ba tey ni la bàyyi pexe, bàyyi ma wax bàyyi pexe. Ndax ku amul ay pexe.
Waaw.
Ñu fexeel la, kooku bu leer rek muy jàmm.
Yow de kenn mun la fexeel. Yow mi.
Gis nga sax Jibi, wax ji ba ngi bëgg a bare ci ma loolu yëpp andiwu ma. Dafa am loo xamante ni bi yaay sama xarit di sama doomu ndey. Loolu moo ma indi. Dama am sa yóbbante.
Man?
Waaw, yóbbante bi nag dama ne soo ma neexalulee du ma la ko wax.
Ah, xanaa ñoru la.
Ñor ma moo tax ma ñëw fi.
Ah, kon koy waxal rek.
Waaye da nga ma neexal.
Waaw, baax na, naa la neexal.
Ah? Xam nga arwaar?
Arwa.
Arwa ba benn.
Waaw, bi ci Xam naa ko, xam naa ko.
Waaye jeeg bu rafet bi rek kar. Xam nga doom ji?
Doomam ju jigéen ji.
Waaye maam Mbay waay.
Ah kay, waaw, xam naa ko, xam naa Xam naa ko.
xale bi jekk boobu kar. Xale boobu daal.
Ah.
Barki démb laay dem woo ma. Tonton. Man koy ma ñees na nga def, ça va?
Waaw.
Mu ne ma daal tonton, maa ngi bëgg a ñëw ci yow fan yii yëpp. E ndax daal dama amoon ay waxtaan. Mu ne ko mais maa fii itam sa jarbaat la, sa nijaay la. Du dëgg. Boo amee man waxtaan waroo maa ñoru.
Dëgg la.
Mun ma loolu dëgg la, waaye nag li ma war a waxtaan ak yow daal daf ma diis. Ma ne ko non, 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 non. Dégg nga, man amul dara loolu war a diis ci man, mënuma ko yeggee. Mais après mu daal di ni ma, man daal tonton Jibi daal, daal fi mu toll daal moo nekk sama xol bi.
Xol?
Mu ne ko ah? Mun ma waaw. Mu ne ko caaxaanoo? Mun ma tonton lu may caaxaanoo itam? Man daal ci dëgg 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 bëgg naa ko mbëggeel goo xamante ni bii aw ma fenn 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 foo mën a jaar ba xaw ko.
Gis nga yow. Wat na cal suñu borom ni yow. Di bu di ma génn ci yow sax. Mamadou, moytu sa bopp.
Waaye
Man lan la ma Mame Mbaye Fall di doyee? Lu may doyee? Man damaa màggat, amatuma doole, sama yaram ras na. Lu Mame Mbaye di doyee?
Jibi, dañu ni bëtu mbëggeel jël na melo. Te magum jëmu to ne man bu ma xale woowee di ma wax loolu du ma ko mën a weddi. Te Jibi, na la wax leen naa. Gis nga gone bu fekkoon si ni man la ko wax, ñaar ak ñett du ko dégg. Ah.
Moom daal loolu daal moom daal wax dëgg Yàlla.
Te Jibi, la ma la waxoon ci njëlbéen rek moo fi nekk. Dund nga ba nga agsi fii nga agsi, gisal naa la bunt, yegge naa la ko. Te it nee naa la sànq fii ñi la dee day bette, feebar a ngi fi, tukkee ngi fi. Bu sa jabar wutee tey ji noo def ak sa doom yi? Ku leen di téye, ku leen di toppatoo?
Xalaata la ah.
Man sax day jàgg.
Ah.
Li nga wax sax am na ci yoo xam ne ay dëgg la.
Déet, yëpp ay dëgg.
Ndax man.
Waaw.
Am na ci ay guddi yoo xam ni.
Ah.
Dinaa xëy, dinaa toog ba guddi guddi lël ma. Léeg-léeg ma sang leen.
Waaw.
Dinaa fomp, naa def lu ne.
Waaw.
Léeg-léeg sax ma xaw a.
Waaw, yàgg ci léeg-léeg nga laab moom ci nga dëkk.
Mu ngoog.
Ci nga dëkk man lépp boo ma waxul xam naa lépp.
Ah.
Waaw.
Tax na daal sama xarit nga te yàgg nañu. Te xam naa ni doo ma sóob xanaa ci lu bon.
Waaye yow may ma sama jàmm waaye yow.
Ah. Wan nag taxul sama xel dal ci li nga wax.
Gis nga nag boo sa xel dal ci.
Dina.
Ndax li ma la wax rek man ma ko weesu. Magum jëmm laa. Sama nit nga, sama kóllëre yii mosuma ko wax ak yow.
Dëgg la, dëgg la.
Ah, de toute façon man daal war naa laa yegge naa la. Li ci des nag yaa ko moom. Du dëgg.
Baax baax na.
Ah, foofu dong laa mën a yomee yow nag.
Dinaa seet.
Waaw, gunge nag àgg baaxu ci nag. Du dëgg. Lii de li ma la mën a wax moom bu fekkoonte ni ci mën a dal man Mamadou mii ñaar ak ñett guddi mukk ci àdduna. Man nag loola doon samay tànk, maa ngi dem sama yoon. Te lii ma la wax ba nga bàyyi ci xel. Foofu laa yem dama daal, kon du ma la wax dara.
Yow daal xam naa ku la gëj a gis ba mu gëj laa dégg gëj a dégg xabaar.
Man daal samay wax naa li ma xam.
Ah.
Li ci des nag yaa ko yor.
Man daal leen rek moo ma ci jaaxal Mamadou.
Ah.
Ah. Xam nga sax man damaa gëj a génn guddi. Génn guddi bi daal moo ma ci xaw a jaaxal trop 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 trop. Wante ndax sax moom bëgg na maa dem seeti. Man daal loolu ma jaax ak soxna si te bëgguma mu xalaate ko neneen.
Yow yow daal yaa ngi bëgg a ñàkk fayda. Magum jëmm toll na yow.
Ah.
Bu toogee ba am ay soxlaam waru ko mën a doxe. Te bu dara su dul loolu du ma la saa nag it nag.
Ah. Ah.
Ah, waay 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 waay, xam nga dinaa la jàppale waay.
Di nga ma jàppale daal. Kon baax na, kon baax na. Baax na, kon ñu def noonu rek.
Waaw, kon maa ngi dem du dëgg.
Waaw.
Waaw. Xam naa ne ah waaw.
Waaw, kon ñu def noonu waaw.
Waa ne yaay Jaag Jaag Jaag, maa ngi fi.
Oh chéri koko ngo na nga def? Waaye yàgg naa fi.
Wax nga dëgg.
Ah, xam nga man su ma duggee ci kër gi te gisuma la, sama bët de lëndëm.
Bitig balaa demoon. Waaw. Gëm naa loolu.
Ndax yow yaay démb, yaay tey, te yaay ëllëg, te yaay doon ba faw.
Waaw.
Tant que maa ngi dund na sa xel dal.
Gëm naa loolu Jaag.
Ñu nag yow dong ba ilaa yomal badar.
Jërëjëf Jaag, nii ma waa kër ga.
Waaw.
Waaw, yaay mag de. Ah. Yaa ngi toog.
Waaw, maa ngi toog ni jaay.
Looy seetaan photo?
Waaw, photo yi da lay seetaan.
Waaw.
Kii de kii la Mamate Pape Demba Ndiaye.
Wax nga dëgg de. Photo bi sax daa rafet lool.
Rafet na kay.
Ah.
Xanaa da nga doxante ji woon?
Waaw, damaa demoon nii ba boori marché rek doxantu tala sama yaram.
Ah, loolu de baax na waaw.
Waaye man de daa am lu ma la bëgg a wax. Sa nijaay jàg xam nga lu ko fenn woon ci subaam?
Waaw. Ba jàmm.
Moom daal daayira la ma doon yégal si neen tey ji def ay tuuru daayira ci guddi.
Moo nijaay jaag moom kañ la daan bokk daayira?
Jàg moom gaa kenn xamee ko woon ay daayira, waaye léegi day dafa jubbanti ku bokk ci daayira bi.
Wax na dëgg, day jëm mag.
Man nag man damaa sawarul ci dem bi ndax doxub guddi daal ndey dama ko mënatul.
Ah waaye nijaay, il faut nga dem ndax nijaay jaag comme que déplacé wu na kay ba ñëw ba fii yëgal la ko. Ah, il faut nga dem, moo gën a rafet.
Moo ndey gis nga jàg ay koppar dong la bëgg.
Sa waay sa waay la, xamante ngeen.
Moo xam naa li wala damay bàyyi ba suba rek bu ñu gisee ma tuuf ko dara.
Waaw. Waaye rek il faut nga dem rek nijaay, moo gën a rafet, il faut nga dem ndax comme que dafa jógee këram ñëw ba sa kër wax ak yow, il faut nga dem, moo gën a rafet.
Man daal dem guddi bi daal moom ma ci xaw a jaaxal.
Ah waaw, doy na waar rek Samba, waaye il faut nga dem.
Xanaa ma dem bokk te bañ faa yàgg.
Waaw, loolu dangay dem rek te bañ a yàgg.
Entrez.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, sama cadre ngoog de.
Jaag, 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 maa ngi fi rek.
Bopp la jëriñ. Na nga def? Namoon naa la.
Jaag, maa la raw.
Ça va bien?
Salaamaaleykum.
Samb, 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 Samb.
Ba ñu nga fa.
Ana waa kër ga? Samb, toog leen. Samb, Jaag, maa ngi fi.
Alwar, na nga def? Ça va bien?
Ça va?
Ça va.
Toog leen.
Alhamdulilah.
Jaag, na nga def?
Sant Yàlla.
Xam nga yow man mere naa la.
Waaye lu tax waay?
Ah yow Jaag, yow dañu waxoon te woon de kañ laa la gëj a gis? Fan yëpp maa nga yónnee sa kër, mënuma laa fexe ba gis.
Fan yëpp damaa jàggati ànd ak xurfaan soo xam ne ngelaw li ah loolu rek ma jàpp. Waaye xam yow leer na ni ma toogee ñaari fan gisuma la rek amul ma neex.
Yow fu ñu la fekk yow doo wér mukk xanaa. Moo na nga def Samb, na nga def?
Waaw.
Ana waa kër ga?
Maa ngi sant ko.
Samb, Samb, maa ngi nii rek.
Na ngeen def? Ça va bien?
Ça va?
Alhamdulilah.
Namoon naa la de.
Waaw, ana suñu jarbaat?
Mi ngi ci biir Maam Mbay.
Ah.
Waaw, mi ngi ci biir. Xaaral ma woo ko. Maam, Maam Mbay.
Ay Aram. Cey.
Naam. Waay yow, yow addina amul solo.
Yaa mel nii daal.
Mag buur la.
Yow nag lànk ndogu baaxul de.
Salaamaaleykum.
Ah. Ma nièce.
Jaag.
Fall.
Toogal.
Ça va bien? Toogal, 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 toogal.
Ça va bien. Toogal ni jaag.
Nuyu la ko sa njaay ji bi. Samb la Fall.
Samba.
Na ngeen def?
Maa ngi fi rek.
Ma nièce, na nga def?
Maa ngi fi.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Ça va très bien.
Ça va.
Yal na Yàlla xeeb doole.
Amiin.
Ah.
Àddina la bëgg kii.
Du dëgg.
Amiin.
Ah. Waaw, kon Jibi, ma bàyyi la nga gisee ak sama jabar ngeen waxtaan. Entre temps ma gisee ak sama sœur daal. Ah, du dëgg.
Gis nga nag suñu gisee tey bii, xam nga keroog xeexoon nañu, waaye bi yoon tey dama lay yenu jëlale ci kaw.
Waaw, loolu.
Ndax yow sama affaire bi ma waxoon pour nga régleel ma ko boobu ba léegi yow laa ciy xaar.
Waaye lépp laay réglé tey.
Yëpp ngay réglé.
Lépp laay réglé, kaa ñu dem.
Nañ dem. Ma kon nga waxtaan ak sa nijaay bu baax nag, dégg nga.
Bon, à tout à l'heure.
Maa ngi ci biir.
D'accord.
Samba. Naa def?
Waaw Fall, maa ngi fi rek, jàmm rek.
Samba. Ana waa kër gi?
Ñu nga fa jàmm rek.
Ça va. Samba.
Maam, man dey sa nijaay jàgg fa ñëw waxtaan ak man ci say mbir. Maanaam nekkul sax loo xam ni wax dëgg Yàlla nekk na loo xam ni gëm naa ko. Ma ne woon rek, ah, ma ñëw rek seet si ba xam.
Dëgg la de tonton, loolu moom dëgg la moom, parce que man daal vraiment xam naa daal lu Yàlla def la. Waaw, man daal dama la bëgg rek, loolu moom Yàllaa ko def. Xam naa du si man, du si yow, du Yàlla def la. Chaque jour nag dama daan nekk fii di wax di wax naan man daal tonton Jibi, tonton Jibi daf ma neex, daf ma neex. Benn bés rek sama tonton jaag ne ma loolu moom amul benn problème, man maa koy dox ndax sama xarit la, sama waay la, kooku moom maa koy dox moom ba lépp leer. Ma ne ko kon nag alhamdulilah. Waaw, parce que man daal vraiment daal gis bëgg daal Yàllaa koy def.
Werante day bu amee borom wax ji dafa teewul.
Waaw. Waaw.
Jàkk sax ci boppam musuma wax lu ma gëm ndax daa bari pexe. Waane waxi teyam ji day bu ma ko gëmul woon teen maa ngi koy bëgg a gëm.
Dëgg la de. Dëgg la moom.
Te kat kaa ma xamal loolu bariwul. Gis nga xel mii nga am, bu ko gune yépp amoon kenn dootul trompé kenn.
Wallaahi.
Xam nga lu waral lool? Gis nga mag ñi, ñun mag ñi ñu mën a yor jigéen lañu.
Waaw, dëgg la.
Ndax benn lépp lu ñu am sunu soxna lañ ko jox ak sunuy doom.
Waaw.
Kon kay xam nga ni man boo duggee ci man doo ko rëccu.
Waaw. Man de tonton fi nga may gis nii, jeunes yi vraiment mënuma defante ak ñoom parce que ñoom mentalité bi ñu am ak man bi ma am du benn. Waaw, parce que ñoom xëy na ñoom ay faux affaire yooyu lañ gëm daal. Man nag loolu nekkul sama xel. Ba tax na nag man nag far ba ma la gisee nag ma ne man daal tonton Jibi daal wax dëgg Yàlla ni ma ko gisee daal neex na ma, te tamit Yàlla doxal na leen suñu diggante daal, dama ko bëgg daal. Waaw.
Man tam de bëgg naa la, doo ci rëccu dara de,
Waaw, dëgg la kay.
dara doo ko ci rëccu.
Laay naa def.
Ça va, maam?
Ça va bien.
Ça va bien.
Ça va.
Naka affaire yi?
Ça va.
Ça va.
Tonton, kii sama cousin la.
Diagne la.
Samb.
Sam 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 Sam.
Jàmm rek.
Naka waa kër gi?
Ça va bien.
Ça va maam, naa def?
Ça va.
Ana mère bi?
Mi ngi ci biir.
Ça va.
Ça va.
Waaw, kon maa ngi ci biir gis ko.
Waaw.
Waaw maam, man nag maa ngi ñëw dem.
Ah, dangay dem nii tonton?
Waaw, damaa jaaroon, damaa ñëwoon rek ngir seet si.
Waaw. Ah, merci.
Bu ma dellusee nag di nga xam ni li ma la wax dinaa ko def.
Waaw. Waaw.
Waaw.
Merci beaucoup. Waaye tonton mënoon nga toog ba ci kanam de.
Déedéet, dinaa ñëw suba comme ni ma la ko waxee rek.
Ah,
Bu subaa daal koo seen rek man a.
waaw. Yow. Dee na. Dinaa la xaar.
Baax.
Yaay dem.
Waaw.
Ok, sàmm.
Nuyul ma sa yaay.
Dina ko dégg. Salaamaaleykum. Maaleykum salaam. 4000. Am na maanaam.
Laa sa tonton di dem de. Xam naa ne merul moom.
Meru moom.
Ba merul.
Meru moom.
Nii rek laa ko bëggee de. Gis nga man mii di sa ndey ba ma cay toll lu ne am naa ko lu ne nag sama tànk yi ma jaar nag laa bëgg nga jaar ca. Te dégg naa nag ku am xaalis la.
Dégg naa ko moom.
Xaalis la am moom. Moo tax xam nga loo bëgg nga def ko. Gis nga garab gu dee noonu ñuy wittee xob yi ba mu set ba garab gi ne kësëng, noonu laa bëgg nga def ko.
Waaw.
Damaa bëgg na nga dond ma nag ci bor bu ne. Dégg nga li ma la ko waxee?
Dee na.
Waaw, ma ne ba na fi dara.
Ah, kooku saful waxee.
Ah.
Wala lim ci ba.
Ñaw koy faj de ba alcool ci put moom.
Waaw.
Nii rek laa ko bëggee de. Moom bu ñëwee rek day ñuqi di fi bàyyi rek moom. Ah.
Dina ñokki moom.
Nii rek. Ah, mbaa en arrière en avant rek.
Man ku ma xool ci yow man mere ma. Man ku ma xool ci yow man mere ma.
Gaynde. Ba Jibi.
Yow daal na ma léegi mel na moo tax dafa ëpp. Toogal, toogal.
Xam nga di maa la raw de.
Ah.
Ah.
Gis nga diggante démb ak tey.
Ah.
Na mun naa la fi na ma ko xamee daaw ak ren, daaw laa la gëj a gis.
Loo ma nam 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 nam.
Ah.
Ak loo ma yàkkamte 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 woon a gis.
Ah.
Maa la gënoon a yàkkamte.
Naa la xamal benn mbir. Mosoo wax gën dëgg gu raw sa dëggu biig.
Waaw, léegi nu mu demee nag?
Maam.
Ah.
Maam daal waxuma la dagg waane ay morceau la def.
Wala ma.
Man xaw na maa dee.
Ah.
Laa Ah, yow déggoo li ma la wax, dëgg goo mas a wax rek gërëm gu biggee ci raw.
Waxoon naa la ko de.
Ah.
Gis nga nit.
Ah.
Booy dund, da ngay jëf jëfi kuy dund.
Loolu mooy dëgg.
Boo dee, mais ñu xam ne dee nga.
Yow daal man sax danaa la neexal nag boole ci. Gis nga bi ma demee, bi ma bàyyi ak moom noonu génn. Gune gi wax na ma wax joo xam ne du waxi gune. Maam nga ñu koy woy nag wuyu na ko, ndax wax na ma loo xam ne sama yaram yi daa am rëgg. Te naa la xamal lu bariwul. Man xaw na maa dee, ah. Xaw na maa dem sul xafaar. Man ne li nga wax keroog ni ma yaa ngi ci tànku dee. Ci laa nekkoon, waaye nag jóg naa ci. Ah, fi mu nekk ni ngay gis. Ngoon foofa laa jëm.
Ah.
Waaw, te nag am lu ma ci boole. Nga yema dencoon. Yooyee ma dencoon, costume yaak bretelle yaak ñoom seen yooyu.
Waaw.
Dama koy génne.
C'est très bien.
Ragal naa dem cosaan bu ngoonee de.
Gis nga Jibi.
Ah.
Gis nga Yàlla bu la ubbilee bunt. Waaye bul sàggan ba mu tëju waay.
Yu bii du tëju, duma ko mu tëju.
Ah? Bu tëjoo nga tàkk de.
Duma ko du tëju de.
Ah. Kon man def naa ni fi mu toll mel na ne bokkatuma.
Ah, lu ci tee sa yoon.
Ah.
Lu la ciy booleeti.
Xamatuma ko.
Am na nag yoo xam ne nag moom nag mënoo ko fekke.
Ca dëgg dëgg.
Ah, wéetaay beeg ñoom seen yooyu. Ah, te kat gune gi nee na ma gune la waane xam na nemmali.
Kon génn naa ci ba jeex takk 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 takk.
Jeex na.
Du dëgg.
Jeex na.
Waaye nag, ah, am na lu ñu warloo de.
Loolu lan la?
Ah ah.
Amul problème, lu ñu war loolu dinaa ko def.
Sama jëf day nul.
Du nul.
Ah.
Lépp lu ci war dinaa ko def.
Yaa ko wax de.
Waaw.
Kon d'accord, dem na.
Man ku ma xool ci yow man mere ma. Man ku ma xool ci yow man mere ma. Sopp na la, wulut na la, xale bi li yow neex nga ma waay. Sopp na la, wulu na la, lu jinte ya njaag te yow yaay njaag. Man ku ma xool ci yow man mere ma. Man ku ma xool ci yow man mere ma.
Tarari tarara. Tarari tarara, tarari tarara.
Ah, man de jëm jom metti naa. Waa nijaay.
Mais yow lan la?
Man kay veste bi ma ci jaaxal, man kay veste wu rek.
Veste yi moo la jaaxal. Kon daal man waruma sol veste.
Ah.
Waaye yow man damaa warula sol veste.
Ah kay.
Ah.
Waaye dama koo gëj a sol.
Dama ko di sol.
Ma veste ba nga ko gëj a sol kañ la?
Ba tax nga toog fii di kenk di ma ree mel ni man dama dul nit wala dama dul dara ba nga may retaan. Ah, man ba ma dalee solee veste da ngaa juddu.
Baal ma Samay for.
Ah. Gis nga ni fii sol costume ba ma ko dalee sol soluñu ko. Ngay ree na mujj tey nga ma def si fi caaxaan yi amal ba sa morom may fontoo.
Baal ma.
Sama wax nag du ci bari. Bon, maa ngi dem te du dara sax, du dara, wax bi du dara lu dul li may génn dong te mënoo maa tey génn yow day jëng. Su ma amee sama soxla dama koy dox ne ko ma ci kaso. Du ma néew boo xam ne dañ koy tëj. Jeex na, dem naa.
Mooy yéen xam nga tonton fonk rendez-vous la def. Xam nga 9h la ma waxoon, 9h moins 5 léegi nga gis ko fi bu neexee Yàlla. Fonk rendez-vous moom moo ko def moom.
Suma rak 9h moins 5 nga wax de.
Moom léegi mu egsi laa la.
Ah waaw.
Ma ne am ngeen gan tonton. Ah, maam waay.
Ah tonton.
Kontaan naa trop tey.
C'est pas possible.
Ah.
Ah.
Mais fii toj na.
Oui.
Fii dafa toj laa wax.
Lu ko toj? Ah, xanaa yow.
Yow.
Kon daal tey man maa waral lii.
Ah, yow yaa waral lii.
Tey laa leen di bégal ba ngeen daanu ci suuf. Dafa am lu ma leen bëgg a xamal. Xam nga waxoon naa leen ci fan yii ne leen léegi maag yéen ñoo maase.
Waaw, loolu am na.
Te loolu lu leer la.
Waaw.
Ah, maa ngi ñëw ci yéen, kon ñoo war a maase. Bon, yow ban surnom nga am?
Man Paul.
Paul.
Waaw, Paul leen may wax.
Yow nag?
Michael, yow nag.
Man Winston.
Kon à partir d'aujourd'hui man tam bëggatuma dégg kenn di ma wooyee tonton Jibi.
Ah.
Ay tonton Jibi yooyu xewi na. Léegi daal tonton Gabi. Tonton Gabi.
Non, du nit nag.
Ah, bon, li ko waral yëpp na xam ngeen ko.
Te. Waaw.
Maam.
Waaw maam.
Ah, xam naa ni jar na ko.
Yoo ko kañ boo ko waxul sax tonton.
Ah,
Cat laay bañ mu dugg la rek. Waaye jar na ko de.
bon, toogaay bi tamit xaw naa géey tuuti, ah, wax leen ñu daal di kii rek.
Waaw déet, mais tonton. Man sa veste bi bëgg naa ko de, rafet na trop.
Xam nga kii souvenir la. Parce que année yi ma demee woon États-Unis laa ko jëndoon.
Ah, mas nga dem États-Unis?
Waay, def na fa 5 ans.
Yan dëkk nga yéen?
Eh waay Samba.
Mais kon war nga dëgg anglais.
Ah, dégg naa ko ci bi ma ciy tollu, mais nag xam nga léegi avec l'âge là fàtte naa ci tuuti.
Ah oui.
Ok.
Yan dëkk nga defoon?
Oh, bu ma tardé parce que da nga yàq sama waxtaan ak bëgguma ngeen ma ree ngay waxtaan ndax dama namoon maam trop.
Waaw.
Vraiment. Waa tonton.
Ah waaw.
Parfum bi xëy moom neex na trop de.
Ah oui.
Ah, kii du jox moom. Ah.
Parfum bi moom la ñuy wax Kiki 40.
Non tons, doo nit nag, doo nit de.
Ah ah,
Coof la. Coof tamit coof.
coof passé na coof.
Paase na coof.
Ah, voilà.
Requin.
Ja, c'est pas possible.
Gaynde géej.
Xam nga maam sax man dafa mel ni minute bu jot dama lay gën a bëgg.
Man tamit.
Dafa xaw a mel ni léegi benn fleur buy bëgg ubbeeku rek. Bu jant bi so, bu jant bi jóg di ubbeeku rek xetu parfum bi génn.
Eh waay ndaw. Oh tonton rek nag man sa wax yu neex yi laay nam.
Ah, am na yu ma la dencal nag yoo xam ni dama ko wax fii ci kanamu xale.
Keroog maa ngi lay seen boru main d'œuvre.
Mais c'est vrai, foofu laa liggéeyee ba retraité.
Ah.
Oui, te jusqu'à présent maa ngi fay régler ay problèmes yu bari.
Mais maam.
Liggéey bi.
Waaw.
Wax nga dëgg, waxoon naa ko tonton, mais waxoon naa ko tonton.
Oh, yow sa problème c'est déjà réglé. Wax naa ko maam ba pare, nee naa ko toppatoo sa
Non
Wax nga dëgg.
dossier nga indi ko ci man, jeex na, nga dem liggéeyi.
mais tonton, gis nga xale yi góor yi.
Ah ah
Kenn liggéeyu si nag.
Ah oui, ah oui, ah oui, ah oui, ah oui.
ah non, ah, c'est pas possible. Ah bon, kon yéen ñëpp toppatoo seeni pièces ngeen jox ko maam mu jox ma ko ngeen dem liggéey yéen ñëpp.
Oui, nga dimbali ñu à mon père.
Ah waaw, léegi xoolal, man da ngeen di jël seen dossier ngeen jox ma ko.
Ah ah
Man ma jox ko maam.
waaw.
Mais tonton, vraiment kenn mënu la remercier. Xam nga nag affaire bi lan la. Tey man maay payer à boire.
Mais ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Wa kat.
Ah non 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 non, doo paye, dafa nag xoolal comme réception bi man maa ko waral. Bàyyi leen ma paye, am naa ko, mën naa ko te maam jar na ko.
Boy, yoroo kii 75 ma mottali.
Non, non.
Boy.
Yow xosumaan bu mel ni man nga may laaj xaalis damay.
Kenn yorul 25 rek.
Bàyyi rek.
Ah tonton Gabi.
Non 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 non, bàyyi rek am.
Ah non, non.
Am.
Non, bàyyi rek mu jox la laaj.
Waaw tonton.
Demal jënd boisson rek ñëpp naan.
Waaw.
Waaw, man maa war a paye tey, paye naa, demal jënd, su doyul tamit nga wax ma dolli.
Tey di nga kontaan laa la wax, xaaral rek.
Ah, namm la rek.
Waaw tonton, loolu def nag compliqué rek. Tey maa la raw.
Gis nga waxtu yi nga xam ni moom laa fi diggante démb ak tey. Miir naa fi daanu, fa kasalu naa mbëkk miir yi, di la gént ay gént yu bare bare nag.
Non, waxuma loolu, gis nga yaama mii daf fi ñëw démb xaw ma fekk mu ma tëdd fii laa la wax. Sama xol bu jeex mu ñëw naan ma yow lay def fii xanaa tonton Gabi ngay xalaat di ma ne ko moom lay xalaat.
Ah oui.
Waaw, ma ne ko ku mu naqari nag ah.
Ma ne lu reyeti mbuum.
Dee.
Tonton Gabi, mais xam nga yow dama la ñee.
Oui. Ah.
Xam nga lan moo tax ma wax la dama la ñee? Mooy dama xam ni Mame Mbaye daf la bëgg. Pour wax ne dama la bëgg, daf la bëgg nag, il faut ma wax la ay tegtal yu leer pour nga xam ni moom ku la bëgg la.
Yow laay déglu.
Sama copain boobu booy Moussa Diallo, xam nga temps yii passé dafa ñëwoon voyage, dafa ñëwoon vacances jóge États-Unis, ñëw dafa yàgg foofu, ñëw fii bëgg jabar.
Ah Moïse.
Léegi nag mu ne koñ bi Mame Mbaye moo ko ci doy.
Ah
Mu indi ko ci Mame Mbaye, ñu toog waxtaan bay dem, mu wax ka ni man dama la bëgg marier. Mame Mbaye ni ko vraiment man daal seet naa seet sama xel daal ba xam ni tonton Gabi moom laa bëgg.
ah oui.
Mais ma xam ni tonton Gabi mi ngi ci dara ah.
Oui, mi ngi ci dara.
Maa ngi ci dara, xam nga lu tax?
Mais tonton ñee naa la ah.
Xaaral booy. Ah, xam nga lu waral lool? Parce que man tam bëgg naa ko.
Ah oui.
Te nag mag su laqee bu foog ne demee day xëm daanu.
Ah oui. Gis nga démb dama ñëw fekk Mame Mbaye tëdd ci lal bi di jooy, yore sa photo di ko flirter. Ma ne ko suma rek lan la, mu ni ma tonton Jibi rek laa veut. Sama yaram daw.
Bu sa yaram daw parce que man tam dama ko veut. Te kat lu reeti mbuum.
Dee ci.
Ah.
Dëgg dëgg.
Ah, dañuy
Man daal waxuma loolu lépp. Maam tonton laa wutal ma sa morom bu mel ni yow rek. Ma di ko toppatoo comme ni la maam di toppatoo tonton Gabi yow tamit.
Ah, mën naa la wutal sama morom, mais pas bu mel ni man.
Ah oui, ah oui, ah oui.
Man yow laa bëgg tonton.
Tonton, man maa ngi si yow rek. Man maam nu mu def ma nangu la si moom moom.
Eh, dama bëgg na ngeen yem parce que fii mi ngi dendandoo.
Ah déedéet. Lan?
Lii lan la nii?
Ah.
Mais maam, boisson bi ñëw na ah.
Sama tonton la yow tamit.
Ah.
Léegi kaay génneel ma verre yi ma defar ko quoi.
Kaas yi. Waaw.
Waaw. Ñëwal gaaw. Mais tonton moo ne maa ngi nii sax.
Waaye yéen,
Ah non, monnaie non non.
Waaye toog de.
Jëlal, jëlal, jëlal.
Ah tonton yow.
Merci waay.
Comme que da ngay jaamu, jëlal monnaie bi.
Waaw, loolu am na quoi.
Waaw, sama jaam la.
waaye yéen ñaar ñi ma laaj leen
Oui oui.
Ah
yéen mag ñi, ñoom tonton loo leen bëgg a tonton, ñun playboy yu ñu nekk fii ngeen di wax tonton tonton, ah pourquoi pas lui?
ah oui.
Mooy yow ma ñu suñu jàmm, tonton dina fi nekk ñuy jël fay yow.
Ah mais lu saf si mag ñi wax leen
Ah oui, ah oui.
Yow.
qu'est-ce qu'il y a?
Oui.
Ah
Mag ñi ñoo am yéen.
Tonton yi dañoo safu géej gi.
Ah
Ah tonton waay.
ah oui, ah oui, wax na dëgg.
Ah,
jaajëf waay.
tonton yi moom noonu rek.
Maam tonton la. Waaw. Te man li ma gën a naqari mooy maam may dafa amatul benn jot.
Tonton war ngeen ñu jox si affaire yi.
Léegi daa ñëw sama kër toog ñu waxtaan, waaye léegi pour capat boo dee maam foo jëm, man tonton laa bañ mu ñëw sama ginnaaw.
Tonton.
Ba ma xamul waaw kuy tonton, ba ma la gisee laa xam ne jar nga ko.
Tonton ngi nii.
Ah
Barke Yàlla tonton yaa ma sax.
Ma ne xoolal, bul dof, lépp laa prévoir. Gis nga butéel baa ngi nii, xam nga nu ñuy def, jël ko panaché ko.
Man daal xam nga la laa lay na saf.
Jeex na, jeex na, bàyyi ma jiital ko rek.
Kaasam moom na saf sàpp sàpp. Waaw kay. Defal. Kii bi bu baax waay. Doyul de, doole doole doole, voilà, doy na, doy na.
Ah, da ngay da ngay rey lii de.
Boog du nii.
Jeex na. Waaw, léegi nag defaral yeneen yi.
Ma xel ñeneen ñi.
Waaw,
Kaasam daal moom saf sàpp laa bëgg.
ñay sax bu ko naanee laa wax tëdd ci suuf.
Koy bëgg naa moom balaa mu fiy jóge bu neexee Yàlla. Man maa ngi tuur li sax du xam fu muy jóge.
ton cravate bi man moom rek laa bëgg ah.
Ah, cravate moom daa la ko may.
Sa cravate bi. Ah ah oui, ah oui.
Cravate yi foo ma may la ko yow.
Ah oui, ah oui.
Parce que xam naa ne yow daal il faut ma may la cravate bi rek.
Ah ah oui.
Yéen a ngi ci waxtaan.
Ah ñu waxtaan ak tonton.
Am
Waaw, nii la waxtaan na leen nag moom.
boisson baa ngi noonu,
Tonton lii moom yaay borom.
fompal ko kii bi.
Ok.
Sama njaam gi moom tey moom.
Ah non, doo ko rëccu njaam gi, doo ko rëccu.
Balaa kenn naan nag, ah tonton naan ba pare.
Ah déet, bu kenn naan, téye leen seen kaas rek.
Voilà.
Ma ne ngeen yëkkati. Dañuy naan à la santé de tonton Gabi.
Waay, xanaa jàng gi daa tas.
Ah yow
Yow lañ koy laaj.
daa xaw a yow kay dañ koy laaj.
Mais yéen da ngeen a kii trop. Da ngeen di yambar yambar nii.
Da ngaa ñax la sax.
Ah waay,
Jógal waay.
mais man maam sama kii na war ah.
Ngelaw li la sa bët yi.
Waaw.
Te dafa tàng nag.
Ah oui, dafa tàng.
Moo tàng tamit. Chaleur bi la quoi. Maa ëpp ko.
Déedéet, kii bi la sa ngelaw li la.
Veste bi la, veste bi la, dafa tàng yow.
Xam naa fi mu jaar la.
Gis nga maam, tey jii kontaan naa trop.
Waaye jógal ma sumee la sa veste.
Naa la defal tey benn affaire boo xamee ni moom mun di créateur mu sa ko gis.
Ngir ma teel la veste bi.
Benn waay boo xam ne dafa sob dem di sang néew.
Waaw.
Te ndekete néew bi deewul. Bu mu jëlee ndox mi xëpp ko rek, néew bu jóg rek lu ko bés. Mu dafa tiit, waaye dafa tiit rek daf ne dafa yàgg.
Waa ji moom moo mujj de. Non, c'est pas possible.
Bi ci topp nag boobu yow tuddi na la.
Ah
Yow maam la tuddee awa far boobu.
ah
Léegi nag da ngeen di tàccu.
ah
Ku tàccuwul dina dem loxo ma.
ah
Ah,
Xaaral ma ñëw tàcc moom.
ah tonton, kon ñu tàccu.
bon.
Eh, tàccu leen leen.
Maam sama xola su ma la gisul duma ree.
Waaw.
Yow daal ma gënal ñi te yaa ma gënal ñe.
Bii neex na, yéen awu leen yéen tamit.
Tàccu leen.
Déglu leen.
Waaw, déglu leen.
Booy bi su ngeen déglu dama naaw.
Ah oui, ah oui.
Dëgg dëgg.
Yow maam, lu ma mer mer
Ah
Non, non.
Non, non, ñun doyalaguñu de.
Non, non, toogal.
Ah, doy la ko ñu.
Dolli beneen tonton.
Dëgg dëgg.
Ah.
Non, il faut ma dem quoi, parce que ah, maam de ko Kon xaaral ma def benn rek ah après.
Non, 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 non. Non. Dolli beneen. Waaw, beneen garaawul.
Tonton ma dem.
Garaawul.
Tonton Gabi du nit.
Oui.
Maam, maam, maam. Kay may ma baag. Ñeew daan dugal xoolal baag la ca des jama daan awa. Maam, may ma baag. Ñeew daan dugal xoolal baag la ca des jama daan. Loolu lay ñëw dem naa. Tuut baag du la ca des jama daan dugal. Tuut baag du la ca des jama daan dugal.
Kookan la?
Yow
Waa nijaay, defal ndànk nijaay.
Man dëgg Yàlla wala soo dee la ko dugg fi ma.
Waa lii lan la?
Lan la lan la?
Waa dimbali ma, dimbali ma noppi nijaay, dëkkandoo yi dañuy dégg guddi na.
Waaw, dëkkandoo foog la man dama leen faale man.
Waa sarax ma rek, waa kaay ñëwal.
Man faale la la man la xamal faale man dëkkandoo man.
Waa sarax ma rek ngir Yàlla, ñëwal.
Waaye faral nga Yàlla man ngir.
Waa dimbali ma rek ngir Yàlla yow. Ah idda waa kii moom bu mu mel
Et puis gis nga man naa ngi foog soo ma nga nekk fi di ma bañ a faale la.
waa dimbali, waa sarax ma dëkkandoo yi ay nijaay.
Dëkkandoo foog la ku leen faale.
Ñii moom ñaaw na.
Waaye yow. Nga xam ne fii ay dëkkandoo.
Man dama xaw ma lan.
Man duma ci boole la mooy sama rek daaroo minam.
Ah ah, ay nijaay sax ma.
Daaroo minam.
Ay nijaay, guddi na, xale yaa ngi nelaw ngir Yàlla yoroon taba. Waa nijaay, dimbali ma ngir Yàlla. Waa kii moom fan la melee nii?
Biir.
Mu ngi ci biir waaw. Mu ngi fi.
Ah waaw, mbir yi moom tey dama jaaroon pour laaj information ba xam yi fi dal na wala dalul.
Waay waay nag yow jaag nag daw nag yow yaa ngi mel ni ku ma fàtte. Man dinaa dugg fu dul dal. Man kat xam nga ne man songom gaynde laay, damay dugg rek moom accéléré man.
Ñëw.
Te xam nga moom, xam nga yow, xam nga ma yàgg nañu.
Ah maa xam loolu de.
Ah yow tamit daal déedéet. Muy yéen.
Ah no, nii dong laa ko bëggee daal.
Ah.
Dama ni fa mu gën a ñawee daggal, ndax gis nga moom ci boppam dafa naya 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 naya, kenn mënta jël ci moom xaalis. Jigéen dong dong moo mën am ci moom dara.
Fii de moom man de sama paaka bu ñëw laa yor.
Waaw.
Su ñëwee rek damay jox maam benn nag gàn denc benn bi nag.
Ah ah,
Su maam doxee fii ne kipit bu génnee ma ne kipit fi ci des, xam nga bu yàggee du dafa des.
très bien, noonu laa ko bëgg.
Ah
Waaw. Ah waaw, yow kii de gan la, kii de mosuma ko seetlu ci kër gi.
yow nag ñàkk yaa ñàkk seetlu télévision bi.
Ah waaye
Barke démb daal ba ko maam waxee affaire bi.
ah
Démb rek bu daal damaa jékki-jékki rek, xam nga doon wàcc escalier yi rek gis ko muy guus-guus yi, daa maa ree ba tuuti ma daanu mu ñëw teg mu ngi nii de waaw.
ah waxuma la lu dul télé sax, soo ko xëccee danga ko jot. Te nag ah la may xoolee fu fas dul daw xele fay doxantu. Ah
Waaye man nag yow tamit nag jaag daal nag déedéet nag.
ah waaw.
Yow nag yow yaa ngi mel ni daal amoo xalaat. Yow keroog maam bi jox la 2000.
Ah waaye nag de waa dégg, waa déglu nag ma.
Déet wax jox la 2000. Sa facture courant bi kan moo ko fay facture bi?
Waaye d'accord, wedduma ko. Waaye nag ah ngay gestu sa gannaaw bu baax, loolu dong laa bëgg nag.
Waaye su ma gëstoo sama ginnaaw di la xool kan laay xool liggéey bi nga liggéey yëpp.
Ah
Xam nga ne que dinaa gëstu si yow ba ne ca fërëng bàyyi noonu ñu dugg ci biir ma jox loolu am maanaa.
très bien,
Mi ngi fi.
Jàmm na ñooy. Waaye Yàlla yàgg jàmm na ñooy.
Ay fi.
Mbaa jàddugoo yoon?
Déedéet.
Ah, noonu laa ko bëggee de. Waaw.
Mooy am sax.
La ma la waxoon dong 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 noonu la. Ndax moom Yàlla da ko may as tuut te bëggu ci dara. Du dëgg. Ale ku sàggan nag la ko for luy dunde. Tey nag ah su waay dafa am loo xamante ni xel moom fi tax a jokk jig ñëw. Gis nga lii moom naa la ko jox.
Waaw.
Nee nag bu ngoonee fi lay reere.
Lay reere.
Waaw.
Dinaa ko xaar.
Ah, jox ko mu reer ba suur.
Waaw, dinaa ko xaar.
De toute façon xam naa ni xamul looy yàq, waaye yow doo yàq dara. Waaw, te doo ko rëccu. Ah, doo ko rëccu. Nii dong laa ko bëggee. Waaw, fi ma la jaar boo fi jaaree loolu wóor ni dara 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 doo gis. Waaw, loolu laa bëgg. Du dëgg. Très bien.
Waaw tonton, am jàpp si lii bokk.
Lii nag non waaye non waaye itam oh mais toi waaye ma nièce toi aussi voyons.
Déedéet, ah jamais jamais am nag. Yow tamit nag am nag. Ah déedéet, bu ma rusloo nag. Ah déedéet, yow tamit bu ma rusloo nag tonton, bu ma rusloo yow tamit.
Ah waaye waaye non jaru ko nag waaye itam.
Non garaawul, bu ma rusloo.
Ah non non non, man maa war a yokk nag itam.
Ah garaawul garaawul.
Ah du dëgg. Waaw bon kon ah nga jàpp ci li ma la wax.
Waaw.
Te gis nga Wolof Njaay def ne loolu dàqtoon kéwél mu jëm àll, nga dàq mu tabbi sa biir kër. Ma gën a ñor ba gën maa ñor ba gën maa ñor. Te it ma yéene la ko, mooy dama la bëgg a xamal ni la gis nga Jibi am na kër gu rëy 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 fële ca parcelle. Waaw, len nag xel a koy mottali. Foofu laa mën a yem ak yow, dégg nga? Ah léegi bu siyaa ñëwee nga ne ko jaar naa fi, maa ngi dem, dégg nga?
Waaw. Waaw, kon da ngay dem nii.
Waaw, damay dem, damay dem.
Mun woon toog ba si kanam.
Non non non, bàyyi ma dem rek, xam nga seen ah
Baa di nga reer si? Baa di nga reer si?
bàyyi dinaa ko seet quoi.
Ah dinaa la xaar.
Ah non, dinaa ko seet.
Na nga ñëw de.
Non, dinaa ko seet incha allah. Très bien.
Kër gu rëy sa parcelle.
Sama kër gi ci parcelle mooy sa condition pour ñu sëy.
Yow tamit tonton, xanaa doo ma takk nag may dem di fekki sa aawo si biir këram.
Mais maam, am na fa place bu yaatu boo mën a ne, te sax am naa fay néeg yu bari yoo xam ni kenn dëkku fa. Wax dëgg Yàlla foofu mën nga faa nekk de.
Fe naa ne yow ni ma ko gisee ak ni nga ko gisee du benn. Soo gisee ma naan la sa kër ga sa parcelle, sa yaram bii laa bëgg a noddanti, defaraat la ba nga baax. Dama bëgg bu ñu dëkkee sunu kër ñun ñaar, ma di la toggal togg yu am maanaa, di la defaral ay neem, di la defaral ay salade de fruits, beignet crevette, dara du manqué. Defar la ba nga baax parce que xam naa ne yow mii moom ku la gis rek xam ne kenn toppatoowu la. Loolu moo tax ma naan la sa kër gi sa parcelle. Te bu dee sa kër gi duñ ko mën a def, xale yaa nga fa, sa jabara nga fa, ñëpp a nga fa. Xam nga yooyu du fa mën a am.
Yow daal ba saf na ma lool, nangu naa.
Safu la.
Ndax gis nga yi nga lim fi yëpp, lépp ma dal. Du ma nelaw nelaw yu doy. Xale yi dañu may pub bu guddee, seen yaay dafa bari wax. Ah, te xam nga nu ñu def. D'accord naa ci sa wax. Bu subaa dinaa xëy suba teel dem parcelle, locataire yi fa nekk yëpp ma génne leen ci biti. Ndax lii safu la yow itam.
Waay waaye tonton, am na benn problème bu des tamit de.
Waxal rek, loo wax rek ma def.
Sa kër gi ci parcelle laa bëgg kayitu kër gi sama tur mbaa dara.
Jar na koom jaru ko. Ah kay.
Kon baax na.
Wuy jalo mbañ ko do mbañ ko du jaloor nga. As jalo mbañ ko do mbañ ko du jaloor nga. Wuy jalo.
Jox ma mbubb mi.
Waa nijaay, wala damaa bëggoon nga toog ñu waxtaan.
Na gàtt ah.
Damay génn te dama xaw a yàkkamti.
Xam naa loolu.
Waaw, yow laa dégg.
De léegi Samb, damaa gis ci yow lu ma jaaxal. Ndax nijaay, loo daawul def yépp léegi maa ngi gis nga di ko def te xaw ma lan moo ko waral.
Ay, waxal li ngay wax rek moo gën nga nekk fi di tourner autour du pot nii li ma doon nii.
Te dañ ne jigéen boo gisul la jaaxal sa jëkkër, am nga droit woo ko ngeen toog waxtaan.
Muy lan?
Ndax nijaay, damaa seet ni 20 at ma xiw ñu ngi sëy te lii ngay def yëpp mosuma koo gis ci yow. Te léegi damaa gis jamono yii ñu toll nii guddi gu jot nga solu génn wacc ma fi taxaw ma lan moo ko waral.
Ah, loolu la.
Waaw.
Wax bi daal loolu la. Matricule ah, danaa la xamal ñaari baat. Man nekkuma ci prison, duma ko ñuy tëj ci kër ba nga xam ni du génn kër gi. Da nga ma la wax, man jamono ju ma neex génn, fu ma neex dem, lu ma neex def, te kenn mënu ci tous. C'est clair.
Dama la bëgg a xamal leen na Sàmb, xam nga man mayuma la woon Sàmb bopp, man jigéen rek laa.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Ay kilifa ma la mayoon. Te comme ko woo naa la ci njëkk ak teraanga wax ak yow, nangu woo déglu.
Waaw.
Danaa dem ba sam papa ma la mayoon.
Loolu la yàkkamti woon.
Waaw, baax na.
Dama was papa.
Waaw, maa ngi.
Dama doon nem sax ne naa ngi toog fi xaar ko. Dama was papa. Dafa ngeen ni man mii, ah, gune yu tuuti yi dañ fi nekk yi nga xam li ñu doon nampe meew maa ngi kii nii ba léegi jeexagul ci ñoom. Ma di leen fi wàcc topp vieille rumbière bi nga xam ne màggatu raj nag yooyu dee yooyu. Jamais de la vie.
Waaw, lii lu mu doon ni Mame Mbaye Fall, Parcelles Assainies, kañ nga am kër?
Du barki démb da ngaa ñëw fii naan dama bëgg nga am fulla, am fayda, ndax man ba may xale lu ne am naa ko, am naa loo amul moom kër.
Nii rek laa ko bëgg de.
Safu la.
En arrière ca kanam rek.
Maa ngi ci moom, maa ngi say tànk moom.
Du la ci dara dindi, doo ko réccu.
Waaw, maaleykum salaam. Ñu ngi bisimilah, toogal. Jàmm rek, jàmm rek, jàmm rek.
Kaka papa mu ngi nii. Boo gisee lu tax bëgguma la woon wax dara ci kër ga, mu la doon bàyyi ba ñu ñëw ba fii, parce que bëgguma la wax dara mu yaakaar dama koy jóg. Papa, kii li mu nekkee léegi dafa ëpp, ndax kii dama ko woo ci njëkk ak teraanga ne ko kaa ñu waxtaan, mu ne ma waxtaanu ma, moo tax ma ñëw ci yow mii. Léegi dafa xewal guddi gu jot mu génn dem yoonam, te xaw ma lan moo ko waral. Te fii ñu nekk amul benn sécurité, fi ñu nekk dara wóoru fi. Te papa, kii li mu nekkee léegi xaw ma lan moo tax mu nekk. Kii am na benn guddi mu génn ñibbi si mel melukaan woo xamante ne rus naa sax taxaw di ko wax. Te nee nañ nit ki fa nga dëkk danga fa am ay nawle, biir kër gi ngay fanaan sax say doom say nawle la, waxatuma laa ci biti. Papa, kii li mu nekkee jullit bëggu ko, góor bëggu ko, kilifa bëggu ko. Loolu moo taxoon ma ne naa la woo ñu waxtaan ci.
Lii rek mooy woote bi. Yaa ma yab dëgg dëgg dëgg. Mag mu toll ni man nga jëlee ko këram ba ci sa biir kër nga di ko wax ay wax picc. Yaa ma yab waaye sa jëkkër ji yab ma. Ah, yow da ngaa xiif, da ngaa mar, da ngaa rafle, boo tëddee ba guddi da lay dóor. Ku xamadi nga, ku yaradi ko nga. Magam jëmm la moom këram, bu ko neexee génn tey ba ëllëg. Dégg nga li ma la wax? Yaa tooñaa te duma la far. Yaa tooñ, yaa néewul ci benn dëgg. Dégg nga li ma la wax?
Bàyyi mu ngi ni toog nee na yaa tooñ, nekkoo ci dëgg. Yow mi bàyyi tamit seede nga ni nekkul ci dëgg.
Waaw waaw.
Ndegam nag moo tooñ, nekkul ci dëgg, fase naa ko. Waaw, jeex na.
Ah, sëñ bi jaboot du gaaw di. Ah waaw, xanaa lii kay li ñu wax fii rek loolu jarul fase naa la.
Fase naa ko de.
Xanaa day mer moo fanaanoo.
Dama ko fanaanoo. Waaw kay, dama ko fanaanoo.
Waaye li ñu wax fii de jarul fase. Fase nga ko ñaari yoon, bii mooy ñett. Jullit nga te jàng nga, loolu rek laa lay wax.
Gannaaw loolu am na nag, ndey, takkal sa ñetti morceau yi fi am, jóg topp sama ginnaaw ñu dem.
Dama ndokk Yàlla lu dong la bëggoon. Léegi nag picc moom boppam garab bu ko neex ni ca tong gindaa la xut sal xundaat mbay ndaw yaay booy bajan.
Yaa ngi tëdd.
Waaw.
Ku la gis xam ne tonton ngay teelu de ah.
Waaw.
Xam naa léegi mu ñëw. Nga profité nag balaa moo ñëw. Xam nga sa jaaro yi ma sa tante Mati jaayoon. Xam nga jotoon naa koo fay ba mu des 50 000. Loolu nag laa bëgg su ñëwee nga dimbale ma si mu jox ma ma fay ko.
Kon desoon na 50 000.
50 000 moo ci desoon, ñëw na fi démb. Ah.
Ah, waaw, léegi loo bëgg nag? Laaj ci 50 000.
Ah.
Jox la lan 50 000? Yaay daal def ko 75. Ah, waxuma dëgg. Am na ko, mën na ko kay. Te yéene nañu.
Néeg na koo joxe. Noonu nag laa ko bëggee nag, la ma la waxoon rek. Comme que day jaay ne am na, nañ ko won ne rek ñun tamit dawoo ñu daayuñu. Su ñëwee daal même boo banee laaj lu ëpp loo sax laaj ko, xam naa yow soxla nga dara.
50 000 say jaaro. Sa 25 000 nga def ko sa argent de poche.
Jënd ci la ne noonu laay def sax.
Du noonu. Ah, mooy dëgg moom.
Démb ba tey awuma jàmm ndax nam la. Gént sax def naa la ko bii. Waaw. Maam lan la?
Dara, dama tàyyi.
Tey?
Waaw.
Feebaroo?
Dara jotul.
Ah, fàtte naa affaire dàll yi nga ma doon laaj.
Déedéet, baax na, baax na, loolu yëpp do baax na.
Dàll yi?
Doy na ma ni dama sonn laa wax.
Waaw, mais lan la?
Dama sonn.
Soppeeku bi nga soppeeku ni tey. Sonn lu la sonal?
Yow yaa ma sonal.
Man mi?
Yow.
Man maa la sonal?
Yow ma sonn. Dafa doy.
Lan moo doy?
Yow ci boppam laa wax, dafa doy.
Ah, yow maam, wax ji nga ma wax ci semaine bii barki Dembo Njaay fendeegul sax nga naa ma dafa doy.
Yow.
Te yow may xalaat ba defar la fa nga xam ne fa nga war a sëy.
Non, yow ku la fekk yow.
Ah.
Ngay nelaw ba 4 heures du matin mu yee la. Ne la Mame Mbaye bëgg na la, di nga ko gëm. Yow lu ma lay doy ak say ba jaaw. Sénégal demul woon.
Loolu damaa def ni ba tey damay gént. Yow sa wax jure ji nga wax bari yaa may wax bi wax. Ak li ma def ci yow yëpp. Ak coono bi ma sonn ci yow. Ah, man sax jëleel naa yooyu. Yow fecculoo nga ma fii ba cëgum dara kam ñëpp di ma tàccu. Ci mag mu toll ni man. May waxati nga nan loo ma fii sàngara. Ma mandi di kayang kayang yi. Amuloo loo may fay lu dul lii.
Loolu kat ba ma la koy def loo kenn saxalu la woon tàngal ndax dalaa neexoon.
Xam nga ni bëgg laa taxee ma nangu ko.
Waaw, kon nag bu ko fi wax.
Ah, nga dema wax ji wax. Man lii sax mënuma koo gëm.
Entrez.
Bonjour chérie.
Ça va?
Na nga def?
Ça va bien.
Namoon naa la.
Maa la raw.
Ça va bien?
Ça va.
Père, na nga def?
Ça va.
Boy, nu mu demee?
Ça va bien.
Namoon naa la nag.
Maa la raw.
Ça va bien?
Ça va.
Gis nga, bi ma nekkee ville tey, sérieusement, ku ma gis ngay dox rek ma defe na yow la, tellement dama la doon janeer.
Muy ma ne la li ma toog fi di lii xaw ma lu may lii laa. Bu may ubbi page sa kanam laay gis.
Oh, dégg. Ça va bien?
Waaye yow yaa ma waxoon ne ma kii sa cousin la.
Waaw. Déggoo déggoo li tubaab di waxee tamit.
Ah. Ah.
Les cousins sont faits pour les cousines.
Et aussi, les cousines sont faites pour les cousins.
Merci.
Ah, d'accord. Ndegam noonu la demee. Man nangu naa wande li ma la joxoon delloo ma ko. Man ma dem naa la bàyyi ak sa cousin.
Loo ma joxoon? Lan nga ma joxoon?
Dama la joxoon.
Yow loo ma jox yaa ma ko may.
Maa la ko may.
Waaw.
Sama kayitu kër laa nga jox ma ko.
Koo joxoon kayitu kër?
Jox ma la sama kayitu kër barki dem moo njaay.
Caatu papaam ak yaayam mi jox nga ko kayitu kër.
Mu way.
Kii day gént de.
Non, kii bi suñu kër kayitu kër.
Yeewoogul moom.
Ah, c'est bien ça.
Yow man waxuma ak yow de. Waxuma ak yow. Te bul dugg sama wax tamit.
Papa, nga baal ma. Nga baal ma nag, kii laa doon waxal.
Waaw. Maam, jox ma ma dem, jox ma sama këyit ma dem.
Waaw, kii kenn du ma àtteeg moom.
Kenn du mën lu atte bu ma demee na. Ah, ma jox la sama këyitu kër ngir ñu sëy. Ah, nga di ma teewee amul loo ma tere lu dul lii. Toroxal ma ci digg dëkk bi. Nga jox ma ma dem moo gën.
Papa, nga bàyyi mu noppalu.
Dama la amoon lu ma lay jox. Xam nga yow boo fi yàggee yaa fi yàggal sa bopp.
Man ne yaa ma fi yàggal, man yàggal tumi sama bopp.
Man mii.
Waaw.
Man ko yàggalu ma la.
Jox ma sama këyit ma dem sama yoon.
Lii sa yaram de, li nga sol nii, defe naa booy génn moom ngay àndal.
Ah, ba dama jox sama këyitu kër.
Lu ma lay jox? Ku la amee kayitu kër? Ah, Sénégal amul waay.
Maam doon noppal wax ji, noppal wax ji nga.
Yow mënoo génn ci wax ji yow.
Papa, man waxuma la kii laa waxal.
Ah, bu ma affaire papa yi doy na sëkk, bu ma dugg sama wax bu ci dugg jeex na.
Waaw, baal ma maam.
Waaw, te attention ah.
Ay tons, waxuma yow.
Waaw, da nga génn sama wax rek, waxuma ak yow.
Waaw, d'accord, baal ma.
Kii maam jox ma ma dem.
Ay yéen ñoo leen àtte maag kii, lu ma lay jox?
Waaw, sama kayitu kër gi ma la jox la ma ko dàq nga ma kay, jox ma sama kayit ma dem sama yoon.
Man ne kanam gi Yàlla bu ma ko gént.
Xool jibi.
Ñàkk sama ndey, gis nga yow kuy seet seytaane, waxuma la seytaane mais yaay seytaane rajim, ku ko seet na ñëw ci yow mi.
Bul jooy sama kanam de, dimbali ma.
Waaw, yow yaay rajim yow. Waat na cal ni lii bu la jigéen Yàlla na torox te da ngeen di dee sax dee ngeen def dem naa.
Dina ma jig moom, dina ma jig moom.
Père, xoolal.
Waaw, yaa ma fi fekk, dina ma jig.
Xam xam laa wax.
Waaw.
Ay xoolal affaire xam yi boo jig diggaale ma kaa xewaa ba génne sax door.
Waa ni li ma lay xamal lu tuuti dong la. Waat na ci ne dee sax ngeen def dee. Du leen jig mukk, du leen jig mukk.
Dee duñu dee moom.
Toroxal mag nii ba di ma toroxal nii. Du leen jig mukk mukk mukk, da ngeen di dee rek.
Gudd fan la ñuy gën a def.
Dee dee xur xur dee.
Duñu dee. Paaye ca jàkka ja day, paaye ca jàkka ja kenn toroxalu leen. Ñàkk fayda bëgg de, bu ñu jógee rek topp xale jigéen yu ndaw yi di jaabante rek. Waaye man de ku ma fekk fii bu neex Yàlla suñu kër gi dinaa la ratt ba nga set.
Waxuma sax rat, waaye gis nga ñu mel ni bu ñëwatee danga may woo, man damay jël paaka tekk si put rend rek.
Waaw, wuy ma chéri, man ñun ñaar bu ñu sëyee amuñu problème mu kër, am nañ suñu kër, du noonu.
Xéwal de kenn xamul fu mu
Doy na waar.
waaye xam naa rey nga nit de.
Nii la ma ko xale bi waxee.
Ah.
Dama ni la làmmiñam ak sama nopp. Yaa may dégg bu baax.
Waaw.
Waaw. Léegi nag mbir mi ci yow dong la des. Waaw.
Looloo tax kay saa bu ma robee seen buntu kër, xale yi di ko wasaatee que kii yooyu.
Ah voilà.
Ah.
Kon kay wedd gis bokku ci.
Mais doomu aro boobu la ah.
Ah.
Tey ñu fa dem boobu.
Ah yow gis nga nag bu ñu si di ko teem rek da ngay dem ndànk nag.
Pour lan?
Da ngay dem ndànk nag nag.
Man dama bëgg bu ñu reeree rek ñu dem.
Bu ñu reeree tey.
Tey.
Tey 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 tey.
Tey.
Ci fi ne caaxaanu.
Moo.
Ah.
Xam nga maa ki caaxaan yow tam.
Ba tey d'accord. Kon waaw d'accord.
Avant 8 heures rek.
Ba tey ñu def noonu.
Waaw, noonu la quoi.
Waaye nag bëggoon naa nga daal nga gànnaaw aslëf.
Moo.
Ndax xam nga déglu ma rek dafa ndànk. Ndax xam nga xale bi moom. Ndax dañuy jigéen bëgg la. Nga bëgg jongo ma, jongo ma bëgg laa ko gën.
Waaw.
Te gannaaw moom bëgg na la boppam. Loolu du lu ñuy waxati.
Moom
Mais xam nga yaay ji rek, xam nga arwaar yow, xam nga diriyanke la rek, xam nga moom addunam dafa dëgër, dafa diis.
Diriyanke yooyu maa mën a def ak ñoom.
Hein?
Bu ma ñëwee ba jàpp ko ba ko.
Waaw.
Duutu wax dara.
Ba tax ma bëggoon Ba tax ma bëggoon bu ñuy dem.
Sa xol dina sedd, xolam sedd.
Ah, nga gànnaaw as tuut. Du dëgg.
Loolu laay def.
Ah?
Loolu laay def ba mu mat sëkk.
Très bien.
Amul problème. Yaay sama waay.
Ah?
Waaw. Yow xamante nañu baax.
Waaw, kon defe naa man léegi damay dem.
Waaw. Waaw.
Ah? Waaw, kon 8 heures rek moo reeree pare rek.
Waaw.
Ah, danaa ñu dem.
D'accord.
Du dëgg ah?
Maa ngi lay xaar.
Ah?
Amul sax problème. Waaw, ñu def.
Un petit 10 000 daal.
Ay sama waay yow daal barke Yàlla yow. Xamu nu ma lay def rek.
Waaye
Garaaw.
Garaaw tani sama gaay nga nag.
Ah waaye xam naa ko kat.
Sama waay nga nag.
Yow man ak yow la woon depuis démb tey door a ñëw.
Moom moo tax fàttewoo ci la ne. Waaw, ok.
La waxati.
Sama xol sedd na quoi. Du dëgg sama xol kon on fait comme ça.
Ah? Waaw.
Ah?
Kon nag bu ngoonee rek.
À 8 heures bu tegalee 5 minutes rek.
Waa ji bala moo tegal Bala moo tegal ña nga ñëw.
Di ma xaar. Jeex na.
Loolu laay def. Ah.
Man ku ma xool ci yow man mere ma, man ku ma xool ci yow man mere ma.
Salaamaaleykum. Waaw, Baye Jibi.
Ah, Mamadou.
Samb waay.
Dia.
Samb Samb Samb. Na nga doo?
Toogal, bismillah.
Tubaarkàlla Samb. Ma fi na nga def?
Demal nuyu sa papa.
Alors ça va?
Demal xaar ma nag ci néeg ba, maa ngi ñëw.
Sëñ bi na nga def?
Maa ngi sant rek.
Ça va?
Alhamdulilah.
Xam nga wedd gis bokku ci. Xam nga li taxoon lii ma fekk nii war a bëgg nga def fulla nag benn yoon.
Waaw, dogguma la sax.
Ah.
Man ku la yow dong laa yàkkamti woon.
Mbaa jàmm.
Waaw, soxla woon naa la lool. Ndax gis nga Mamadou, sama naqaru tey wii yow mi yaa ma ko yóbbi.
Man
Du kenn ku dul yow. Ndax gone gu bon gi Mame Mbaye Fall mii nga ma dugal, ah, yaa ma ci dugal.
Ba tey ji ma am aw naqar woo xam ne du fay mukk. Dégg nga, man sama xaalis bu mu lekk naqariwu ma, ndax xaalis maa ko liggéeyoon. Wante sàngara su Aram su bon si ma naan loo ba may kayan kay ngi ci dëkk bii.
Ah.
Xam nga ni gàcc mu lu wees loolu. Ñaar ñetteel ba mu dàq ma, ma ñàkk sama kër.
Ah.
Waaw, lii yëpp gone gi def na ma ko, te lépp yow mi yaa ma ko yóbbee ah.
La ilaha illallah. Xale bi moom ma bett dëgg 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 ba ci kanam Yàlla. Li ñu naan judd ci gileem nàmp ci mbaam, walaay li wala wax dëgg la, guy dina jëri dëgg, ndax yaayam jii day mës sa mel ni ci mësuma koo xam ci moom. Mais xale bi elle m'a déçu ah.
Ah, man kay la décevoir.
Décevoir na, tas na sama yaakaar, te it la ma waxoon bokkul ak lii mu jëf. Mais nag dana ko gis ah.
Ah.
Dana ko gis ah.
Xaw ma dina ko gisam déet, waaye man de gis naa ko.
Non, dana ko gis sax moom ci boppam dana ko gis. Te Jibi bàyyi ko Yàlla. Waaw, ndax Yàlla gëmul nelaw.